Salaamaaleykum yéen mbokki internet yi ñuy seetaan à travers rajo Dakar International. Gannaaw ci loolu ñu sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci jaamam ba, di sang ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla moom mi dara tawul, Yàlla na sam borom dolli def ci réew mi jàmm, Yàlla na fi Yàlla jëlee coronavirus bi, di ñaan ñëpp ñu takk masque yi te jël distanciation physique yi. Di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak rajo Dakar International ak seen xarit, seen mbokk taalibe, seen soppe Cuun Bëgg Bamba ci seen émission jotaayu xam-xam. Macha Allah, ñu dalalaat fii tey benn kilifa di Serigne Babacar Tandian, di borom xam-xam. Macha Allah, saa su ne bu réew mi amee jafe-jafe ñuy sawar di toog ak moom ngir gindeeku ci naka la ñu mën a boolee lislaam geeg sunu dund ba mu jàkk. Sëriñ bi, nuyu nañ la, la bàyyi nga nuyoon teg mbokki internet yi lay seetaan.
Alhamdulillahi alladi laa yablugu midxatuhu qaa'ilun wala yuxsi nacmaauhu alaadun, alladi laa yudrikuhu bu'dul himami wala yanaaluhu gawsul fitani, alladi laysa li sifatihi xaddun macdudun wala naatun mawjudun wala waxtun mawdud. Moom Yàlla daal fatara alxalaa'iqa bi qudratihi wa nasara riyaaxa bi raxmatihi wa wattadda bi zuquri maydaani ardihi. Izan awalu diini maarifa wa kamaalu maarifa tasdiqu bi. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Wa radiyallahu an qutbil akbari barzaqil baraziqi taajil aarifina wa muddihi mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijaani. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cuun Bëgg Bamba, ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu waa rajo Dakar International yëpp, di jël suñu nuyu ak suñu ziyaara di ko teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci personnel bi fa nekk yëpp, incha allahu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ bi, xëy na bu nu wax seetloo jamono ji accident yi bare na, macha Allah, rayante ray gi bare na, sëriñ bi, dem ba mu mel na sax ay xaru it am na, wala it kuy ray doomam, kuy ray ku ko jege, wala it nit toog oto fekk jóge fële rek ñëw jël ko. Ñu yaakaar ni it xëy na yooyu bu ay indiscipline jàllee, ay ñàkk yaroog sago, yooyu yëpp am na xëy na ba yeneen causes yi nga xam ne làqu na ci gannaaw.
Tayib, xam nga hasard amul. Loolu la ñuy wax, dañu ne hasard amul. Waaw, léegi nag dañoo dem ba toll ci jamono boo xam ne ñaan dafa xew. Mais bi ñaan xewee itam, ni ñuy ñaanee dafa am ñu bari ñoo xam ne xamuñu ko.
Nu ñuy ñaanee?
Waaw, nan la ñuy ñaanee? Xam nga tey ñu bari dañu foog ne àdduna daal booy ñaan da ngay ñaan am ñaan am wërsëg, am oto yu bari, am ay kër, nangam nangam, njaboot.
Ah, du noonu.
Déedéet, loolu dafa am lu ko jiitu, wala boog dafa am lu muy àndal. Muy kaaraange. Dañoo dem ba toll ci jamono foo xam ne nit ñi dañoo fàtte kaaraange. Te Yàlla dafa maandu. Ba noppi itam ni mu bindee doomu aadama yi, daf ci bind mu am ñoo xam ne dañoo kiñaan. Te man li ma jaaxal daal mooy lan moo tax nit ñi di iñaan, lan moo tax nit ñi di iñaan, lan moo tax nit ñi di iñaan, fan lañ ko teg? Waaye boo delloo ci alquran da ngay xam ne loolu mënul ñàkk, ndax wa min charri xaasidin isa xasad. Am na ci biir nit ñi ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee noonu. Ala kulli haal mënuñoo am xol bu rafet. Waaw, léegi nag jamono moo dem ba toll foo xam ne nit ñi comme aaratuñu seen bopp. Gaa mën nga am alal sax, waaye alal ja doo ko jariñoo. Mag ñi bu njëkk dañu daan ñaan. Ci boo demee Seydi Hadj Malick, wax na ci boobu moom ngay dégg gars yi di jàng bu ñuy tëj ci ñaan wazifa: fa najjina ya xaaliqa saytaani min kaydihi wa salabil imaani wa jawharati sultaani wa jiraani ya rabbana wa lafxati niiraani wa kulli mucdilin an taati ya rabbana wa lafxati niiraani. Ma ngay dem ba ci biir ne wa charri kulli xaasidin wa xaasida wa kaydi kulli kaidin wa kaida. Yaa ngi dégg? Maam Serigne Touba itam kazalika noonu la ko ñaanee. Pour wax la ni jamono bu lu mu am tolluwaay tolluwaay tolluwaay, bu ñu fàtte di xam fan la ñuy placer suñu ñaan ak ci ban yoon la ñu koy jaar. Ndaxte dëgg-dëgg baax na nit stable, am na yim war a am yëpp, mais nag bu aarul boppam du sotti.
Kon maanaam am rek doyul.
Déedéet, boo amee ba pare li nga am da nga koy ñàkk.
Ma yaakaar ni àdduna bi lu Yàlla dogalul ci yow du la dal.
Déedéet, loolu wax bu yàqu la, loolu neen la ala kulli xaal. Yàlla nee na ci alquran: li ma taquluuna ma la tafaaluuna. Yàlla mooy wax. Nee na lan moo tax ngeen di wax loo xamante ne nii du ngeen ko def? Te Yàlla moo njëkkee wax, jàngale ci biir alquran, muy rogalaat ci mag ñi, di rogalaat ci mag ñi ba yegg ci ñi ko war a am. Muy que ni am ay yoon yoo xam ne boo ko ci jaarlee pour nga toroxal nit lu yomb la, jafewul. Waaw, pour nga toroxal nit fii nga toog yu jafewul, lu yomb la. Xam nga wax naa la sànq benn alquran, benn aaya alquran, wa min sharri xaasidin izaa hasad, Yàlla moo ko wax. Yàlla nee na damaa yónni yónnent yi li iqaamil xujja, ngir saxal lay ëllëg yomal xiyaam sama diggante ak ñoom. Mais yónnent Yàlla Muhammad, yónnent Yàlla Muhammad liggéeyoon nañu ko, njabaroon nañu ko ba jekku ko. Moom yónnent bi, te yónnent bi mooy gën ji mbindeef. Yàlla nee na binduma dara ndax sama jëmm, lu ma bind dama koo bind ngir teralee ko jëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyid al mahmudi wal habib. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te demoon na nit ñi jekko ci njabar ba nga xamante ne nii mënatul woon boppam dara. Waaw, mais exactement ñun nitu simple ñi, Yàlla waxul ci alxuraan wallahu yaxsimuka min annaasi, am déet?
Dëgg la.
Waa kon nga xam nga ne nit ñi am na ay am nañ ay xay yoo xam dañ koy dégager, mënul ñàkk. Foofu la jamono toll. Moo tax bu ñu fàtte ne rek dañoo war di ñaan stable baax na, ñaan stable baax na ci wàllu wërsëg ak yu mel noonu, waaye nañ bu ñu fàtte ne dañoo war di aar suñu bopp. Yow kilifa gi da ngaa war a aar sa bopp, aar sa njaboot ak noo ko mënee, ndax foofu la jamono toll. Gis nga jamono buy dox ba am tolluwaay, rikk rek fexeel ba ànd ak moom ci tolluwaay bi mu am.
Léegi nag est-ce que du tamit problème am na, ndax tamit nit ñi maanaam mooy dana nu wut sécurité, aar sa bopp, ku taxaw ci buntu kër gi, waaye est-ce que rek doy na?
Déedéet, waxeewuma foofu. Aar sa bopp mooy nga am mbir yoo xamante ni da nga koy jëfandikoo. Sukkandikoo Déedéet, sukkandikoo ko ci biir alxuraan, di ko jëfandikoo ba yow protéger nga sa bopp.
ci ay wut sécurité.
Bul def kenn lu bon. Loolu dafa xewi. Maanaam di dem di jéem a di def loo xamante ne nit daf koy gàllankoor ci wàllu àddunaam wala daf koy gàllankoor ci wàllu liggéeyam, wala loolu dafa xewi. Dafa xewi, na nit ñi bàyyi loolu, donte le foofu la jamono toll nag. Xam nga tey nit dina xeex ba am benn bërëbu liggéeyukaayam, te fekk poste boobu mu am fukki moroomam ñu ngi ko doon ut. Am na ci koo xam ne du ko bàyyee noonu mukk. Nit fexe na ba tukki dem ci àll, ka mu nekkal bëgg ko te du ko xam. Léeg-léeg nit ñi dana duñ la bëgg te doo ko xam, parce que ni ñuy doxalee ak yow moo tax. Te léegi dafa am lu xew te na ko nit ñi moytandiku. Mooy sama noonu démb ba mooy sama xaritu tey. Dañu wax ñu ne alxequdu baaxin mu xayibun fi suduri. Ñu ne mbañeel nit ki la bañ, mbañeelam googu mi ngi ko jël denc ko ci biir xolam. Mënatoo koo gis, mais moom mi ngi dund ak moom ba léegi.
Kon nit mënu la ba bañ démb bëgg la tey.
Déedéet, loolu mënul nekk. Bañoon dama ko fee bañoon ba ñëpp xam ne kii daf ko bañ, mu wëlbati ko bëgg, am na lu ci laxasu. Loolu faaw nit ñi di ko bàyyi xel.
Macha Allah.
Moo tax foofu la jamono toll. Maanaam daal man fi may insister di ko wax ak nit ñi, mooy nañu bàyyiwaat xel seen bopp ci seen wàllu kaaraange. Ndaxte jamono jii ñu toll, mbir mi day gën a yokk rek.
Léegi macha Allah, mbir mi day gën a yokk, ku mucc yàlla na nu mucc, ku muccul yàlla na nu mucc. Léegi ci nit ñi dafa am ñoo xam ne ñoo war a gën a aaru wala ñëpp ci yam?
Ñëpp a war a gën a aaru. Waaye am na ñoo xam ne moom dinaa leen lancer appel. Mooy suñu mbokku duwaañ yeeg, suñu mbokku gendarme yeeg, suñu mbokku ñu mel noonu, takkukatu ndomba tànk yi. Parce que léeg-léeg di nga yor projet doomu aadama. Nit ki moom li muy fexe rek mooy yow bul ko talati. Bul wax lu jëm ci ay mbiram.
Mooy boo yoree dossier jàmm.
Waaw, kooku nag xam nga boo demee ba tollu foofu. Boo demee ba tollu foofu, li war mooy bàyyil xel sa bopp, ndaxte kii moom lu mu ko jaral dina ko def. Waaw, lu mu ko jaral lu nekk dina ko def. Te nit ki nag boo demee ba talatoo mbir mi mooy dof ko wala nga dee nga wala yu mel noonu rek moo lay dal. Loolu nag wala iyaadu billah. Waaw, ñoom itam ñu bàyyi xel askan bi. Xam ne itam ñoom ñoo leen teg fa ñu nekk. Su ko defee dinañ am dund boo xam ne mu'tadil lay doon. Bu équilibre lay nekk. Waaw, nit ñi nañu bàyyi, nañu dafa am loo xamante ne nii waratul xew ci àdduna.
Muy
Mooy que ni rek damaa tooñ ba noppi, waaye lu ma mën ci def nit ki loo xamante ni dina fàtte ne ba kii li ma may defal nii da dootul wax lu jëm ci man.
Léegi kon est-ce que du mbokk sëriñ sa mbokk sëriñ si tamit ñoo war a taxaw tamit?
Waaw, Ci dëgg-dëgg ñoom it ci la ñu bokk. Waaye xam nga dafa am lu xew, Cuun. Mooy nit ñi dañoo jiitalatul Yàlla ci lu bari lu ñuy def. Léegi li ñu jiital mooy naa fexe ba am alal, naa fexe ba tekki. Léegi nag boo demee ba Yàlla nga dégager ko responsabilité bi mu la jox yépp ci say mbir. Mais yow lu la neexee rek ngay def. Ndax nit bu demee ba xalaatatul digganteem ak boroomam ci ni muy jëflante ak nit ñi, kooku lu ko neex rek lay def ala kulli xaal. Amatul arrêt. Lu ko neex, lu ñëw ci xelam, bu dee lu baax dana ko def, bu dee lu bon dana ko def. Nu mu fexe ba am alal lay wër. Te loolu musiba la, dañ ko lu jar di moytu la ci jamono ji ñu toll.
Macha Allah, comme que toll na fii nit ñi ragalatuñ Yàlla. Xëy na nga baal ma nag, sa mbokk sëriñ si jiital nañu alal. Xëy na ak leneen tamit nit ñi ñoom it ñoom jiital kiñaan. Léegi nag ku ci bëgg a mucc tey, sëriñ bi, lan nga koy digal? Ban taxawaay la war a am?
Yéen ñi yéen a jiitu ci affaire bi.
Ñun.
Yéen journalistes yeeg yi mel noonu. Parce que yéenay def ku ngeen jot rek tàllal ko seen micro. Te loolu musiba la.
Doy na waar.
Waaw, yéenay def ku ngeen jot rek, muy ko am xam-xam, muy ko amul xam-xam. Léeg-léeg sax comme dëkk bi ni muy demee, xamante naa ki moom bërëb sàngam dinaa ko woo mu jàpp ci defal, xam nga loolu. Te nit kiy déglu, moom bu déggee lu ko convaincre rek, jaral na ko lu mën di am ci àdduna. Moo tax am na loo xamante ne ni lu jar a bàyyi xel la. Waaw, lu jar a bàyyi xel la fi jamono ji toll.
Macha Allah.
Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Yal na Yàlla soppi jikko yëpp.
Amiin yaa rabbal
Te defal nit ñi ngëneel. Waaw, Yàlla na defal nit ñi ngëneel. Xam nga léeg-léeg nit toog di ñaan ne Yàlla na ma Yàlla defal li gën ci moom, ëpp naa def. Kenn du ñaan Yàlla na ma Yàlla defal li gën ci man, ëpp naa def.
Kon nu ñuy ñaane?
Da nga naan Yàlla na ma Yàlla defal ngëneelam. Anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaau. Yàlla moo yor ngëneel, moo koy jox ku mu ko neex. Waaye am na koo xam ne bu ko Yàlla defaloon li gën ci moom, sëñ bi, koo xam ne day xëy toute la journée di julli. Ah, yow sa diggante ak sa borom li ci war defoo ci dara. Te Yàlla chaque jour mi ngi sàmmonte ak li war sa diggante ak yow. Boo nekkoon na la defal li gën ci yow, bu ko defee wala yaasu billah musiba lay doon.
Kéemaan la.
Waaw, moo tax nañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla defal ngëneelam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Léegi nag amul xëy na ay ñaan wala ay dog yi nga xam ne xëy na, wala it ay tegtal yi nga xam ne ku koy jëfandikoo suñu borom mën na la musal ci balaa yi xew, moo xam coronavirus la, moo xam accident, moo xam lu mu mën a doon.
Waaw, xanaa di digal suñu bopp. Di digal képp koo xam ne jullit nga. Boo bëggee mucc. Boo bëggee mucc, rawatina fi réew mi toll. Moo tax nit ñi nañuy ñaan mucc. Nañuy ñaan mucc. Mooy chaque jour ginnaaw bépp julli boo ko jullee ba noppi, da ngay jàng li ilaa fi Xuraysin 8 yoon.
Huit fois.
Huit fois. Li ilaa fi Xuraysin da nga koy jàng 8 yoon. Baax na lool ci ku bëgg a mucc.
Képp ku ko def di nga mucc.
Képp ku ko def ak lu jamono metti metti ak fu réew mi am tolluwaay tolluwaay, bu fekkee saxoo nga ko di ko def, Yàlla dina la muccal.
Li ilaa fi Xuraysi.
Li ilaa fi Xuraysin.
8 yoon.
8 yoon.
Macha Allah, sëriñ bi, wax fa dëgg Yàlla, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam encore une fois, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal ngëneelam. Te Yàlla na Yàlla def ci suñu dëkk bi sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla def ci suñu dëkk bi sutura.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla muccal bépp jullit ak ku dul jullit sax.
Amiin yaa rabbal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ Babacar Tandian, di ko jaajëfal à chaque instant ci disponibilité bi. Saa su ne lii jëriñ askan bi moo ko tax a jóg, saa su ne lii tax réew mi mucc moo ko tax a jóg. Déglu nañ waxtaan bi, Yàlla na sa borom defal nu dégg ak topp, leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.